Les mêmes haines, les mêmes histoires d'amour, les mêmes points qui mènent nos cœurs vers la porte d'aller sans retour. Les mêmes larmes qui coulent, même sort qui mouille, même dose qui saoule, les mêmes âmes qui nous foutent la trouille. Et voici Pod et ses Podettes, le gentleman des blocs qui cible les filles avec ses vignettes et qui
Bonjour et bienvenue dans votre émission Pod et ses Podettes. Bon, tey nag jonge la ñuy waxtaanee et c'est tout juste après ça.
C'est souvent les mêmes scènes, les mêmes haines, les mêmes histoires.
Bon, avant de commencer nag, dama bëggoon ñu éclaircir deux points. Le premier point, c'est que jonge, dama bëgg ñu xam ne yëfu jigéen la, du yëfu góor. Des fois da ngay dégg jigéen ñu naan góor day jonge, mais luy jonge ci góor? Ana góor ak jonge? Góor du jonge. Te lu ma ci gën a metti, ay góor punkalu góor yi ñàkk fayda ngay dégg ñu naan dama jonge. Góor du jonge, góor day galant. Il faut savoir faire la différence entre galanterie ak jonge. Jonge ak li ko ëmb yëpp, bagage yi nekk ci jonge, feem yi, camlangan yi, salañ-salañ yi, loolu yëfu jigéen la waay. C'est pas un truc de mec, ça. Un mec peut être attentionné, être au petit soin, offrir des cadeaux. C'est ça qu'on appelle de la galanterie. Mais loolu du jonge, qu'on le sache. Deuxième point bi mooy lan? Jonge Sénégal rek la am, amul feneen ci àdduna. Tubaab bi xamul jonge, chinois bi xamul jonge, Mali bii gën a jege sax xamuñu ñuy jonge. Donc jonge, c'est un truc bien de chez nous quoi, suñu mbir la. Te nag, pour dire vrai, Sénégal jigéen ñi am na ci ñu jonge, am na ci bëri ñu jonge. Tàccu leen ma loolu waaye, parce que soo xoolee am na si ñoo xamante ne naturellement suñu doxee, maanaam jonge ci doxin, démarche, jigéen mën na romb rek nga nopp ko. Jigéen dina jonge ci waxin, ci nu muy wax ak yow, mu wax ak yow rek sa xol féex. Jigéen day jonge tamit ci jëfin, maanaam dans son comportement day feeñ naturellement lay nekk. Jonge nekkul ci lal bi kase, nekkul yaa sa jëkkër kase, da ngay nekk ak sa xarit sax ngeen di waxtaan, mu sentir ne yow da nga jonge. Par contre nag, am na ay jigéen yoo xamante ne dañuy jonge par circonstance, maanaam c'est pour téye seen jëkkër, bañ seen jëkkër xool feneen moo tax ñuy jonge. C'est bien hein, mais jonge warul nekk loolu kase, parce que sa jëkkër su demee xooli feneen, jonge bi da lay riir. Te jigéen ñu bari noonu la ñuy def, seen jëkkër su takkee ñaareel, pare nañ seen jonge bi. Pour ñoom, elles n'ont plus rien à prouver. Ma ñëw nag ci la majeure partie des jeunes filles, maanaam jàpp entre 18 ans 23 ans, xale yu jigéen yi mineti, koo ci toogal, koo ci waxtaanal, su la waxee waxu jonge, da nga yaakaar ne kii dafa jël livre jonge bind ko, jël feuille yu xooj ko ci biir ndox naan ko ba pare, jël xalima bi damm sànni. Da ngay yaakaar ne kii moo gën a jonge ci àdduna bi, alors que jonge bi ci làmmiñ bi lay am. Du ñu def dara, jonge wuñu. Waaye nag li may dénk les femmes mariées, surtout les jeunes mariés, foo ngeen xam ne jonge mën na dugal jigéen aljana. Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko nag, maa ko wax, mais waxin moom dégg la laaj.
Pod, qu'est-ce qui n'a pas marché?
Yow laa koy laaj. Yow laa koy laaj.
Lenn rek laa bëgg mu tontu ma. Nan la ñuy waxee galanterie ci olof? Su ma tontoo ci loolu rek ñu mën a jubóo.
Man, de un, jonge sax, góor moo war a gën a jonge ko jigéen.
Waaw.
Parce que des fois da ngay toog, sa jabar mën na feebar. Mais yow yaa war a dugg ci waañ bi. Yaa ko war a toggal petit déj au lit, defaral ko lu baax, indil ko ko, ne ko: "Bébé, tey doo togg, bàyyi ma togg comme que da ngaa feebar." Loolu rek ci jonge la bokk.
Mën na sax Mën na sax bañ a feebar, chérie.
ci góor, ci jonge góor.
Xoolal, nga gis ni femme, jigéen ki mooy nekk lundi ba samedi ci waañ bi, pare ci waañ bi, defaral la ba mu bien, représenté la, parce que ni lu ñu wax, derrière tout grand homme il y a une belle dame. Dimanche bi jot na, ne ko: "Chérie, repose-toi." Même su mënul togg, mu jël defaral ko benn plat omelette rek indil ko, ci jonge la bokk.
Dafa neex.
Dafa neex. Nga ànd ak chéri, nee na nga ànd ak nit Nga ànd ak sa gel wala sa jabar, mu wàcc, nga ubbi bunt bi, galanterie la. Mais ça, c'est le mot français.
Muy jëndi yére sax, nga ànd ak moom ne ko bii laa bëgg.
Nga ànd ak moom. Bii laa bëgg nga may bii mooy sama couleur.
Waaw, dafa neex.
Muy tegi greffage. Nga ànd ak moom wala nga ne ko bee tey bee soo tegee Mireille laa bëgg nga teg.
Voilà.
Bee lii laa bëgg. Même xam nga lan mooy suñu problème fii? C'est que Sénégal, góor yi dañu fier, dañu bëgg genre ay góor laa.
Bu ñu sañoon ñun ñooy def lépp.
Ñooy def lépp.
Ñun ñooy jonge, ñun ñooy sonn.
Merci.
Ñooy def lépp. Ñoom duñu def dara, duñu jonge, duñu def dara.
Gis nga, Nga xuloog sax sa jabar wala nga xuloog sa gel, mën naa ni yow xam nga ni gel bi moo la tooñ. Le fait que nga woo ko ne ko xoolal ak noo mënti mel, baal naa la, man yow laa bëgg. Lu rek si jonge la. Dafa neex ci xol. Est-ce que comprendre nga? Góor yi dañu bëgg genre la plupart, gis nga moom mi ngi wax naan ay góor du jonge.
Moom moo gën a jonge.
Bul xam li muy def ci suuf.
Xool soo moytu mi ngi sukkal di raamal.
Dara di fecc.
Di firi, di Pose ongle, di def yëpp.
cëggi. Yow chérie, give me five. Ah, man xoolal, dama bëgg ah góor buy assumer.
Voilà.
Dama
Foofu fii moom franchement pour moom dangaa jum ju góor rek moom jonge.
Dafa daanu, dafa daanu, dafa caaxaan Ah?
Góor rek moom jonge moom. Franchement góor moom jonge.
Góor moom jonge.
Franchement.
Ah, Pod daal boobu daanu na.
Boobu daanu naa.
Léegi mu ne jonge de chez nous, noonu la ko waxee wala jonge de chez nous?
Fi nee na jonge fii rek la am.
Fii la am.
Léegi dama lay laaj, cuuraay yi fi muy jógee?
Ah, yi jógee ci dëkk sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy bu jidda bi.
Bu jidda bi.
Voilà.
Fa lay jógee ñoom.
Gowe bi nag am na gowe buy jógee fii nii rek.
Fii fi mu ko wax Mali.
Mali bi.
Mais ñun foofu luñ koy jëlee, ñooñu duñu ko jaay ba pare duñ ko use chez eux.
Mais lii da ngay seetaan sax film malien, nga gis Mali kii malien yi naan dañuy ñawal seen jëkkër, di def lu nekk.
Di leen jëndal palmaan yu baax, di leen togg.
Di togg, Di leen naan non, tey man maay dugg waañ parce que damaa bëgg sama jëkkër lekk ba suur.
Mais jëkkër yi Lekk ba suur. Ci jonge la.
Voilà.
Même bien vrai que fii la gën a fësee, parce que fii da ngay ñëw togg, xam nga, teg ci ataaya par dimanche, nga invité xaritu monsieur yi ñu ñëw, nga def njaru sow bu baax jox leen. Dimanche ci guddi, xam nga, ngeen xaw a dem def benn petite promenade. Xam nga, yooyu yëpp daf fi gën a fës rek. Daf fi gën a fës rek.
Mais partout la.
Mais partout la.
Man Partout la.
Jonge moom. Jonge partout la.
Foofu fii moom, foofu moom jum na fa aussi.
Tubaab yi sax da nga leen di gis, ñoom am nañ seen jonge à leur façon. Waxuma la nag Mali gu jege gi man daal.
Nga xamante ni fa la gooye bi di jugee.
Fa la jóge, mais fa la jógee.
fa la lépp di jugee. Ñoom nga xamante ni dañuy def ba mu baax. Malien yi.
Def ba, merci beaucoup, dañuy def ba mu bien.
Tubaab yi sax dañuy def ba mu baax.
Ah.
Waxatuma la ak ñu nag.
Nuyu ma xoolal bu ne waat lan la ñu Pod mayaat sax, nee na xale jigéen su ma ko déggee mu ne soo marié woo sa jonge da lay réer, parce que suñ la takkalee da ngay jonge juste par circonstance, suñ la takkalee jabar sa jonge réer la.
Foofu moom je suis pas d'accord ak Pa Omar moom.
Man sama point de vue mooy parfois soo xale bu jigéen bi dafay jonge suñ ko takkalee. Man je trouve que buñ la takkalee ñaareel sax nga war a gën a jonge.
Voilà.
Parce que instant boobu defante la. Comprendre nga? Yow doon ni sama jëkkër fële, bul xam yow lu ñu koy defal fële.
Fële, voilà.
Sax yow lijjanti yow li nga koy defal, lijjanti li ngay defal pour muy am lu ko neex. Comprendre nga? Ay te fii je peux dire comme li mu wax sànq, jonge góor yooyu noonu. Da ngay gis fële dëkk état tubaab yi. Dañuy xuloo ak seen jabar. Ñu lijjanti, dañuy xam seen emploi du temps jabar. Xam ni sama jabar instant bi mi ngi restaurant tel ak xaritam. Ma fekk ko fa, jël micro, indil sama orchestre, ñëpp yuuxul ko, baal ma, xam nga.
Waaw.
Fii de boo ko fi defee, xam nga leew dafa def wala xale bu jigéen da ko liggéey.
Da ko liggéey.
Loolu rek.
Alors que jigéen, ni ngay liggéey sa bopp, ni ngay liggéey sa jëkkër ci jonge la.
Ci jonge la.
Jonge la.
Yow yaa koy defaral sa bopp.
Mais léegi nag lu tax mu wax jonge bi si côté làmmiñ beeg yooyu noonu.
Yooyu noonu waa ci xale jigéen dégg naa.
Man je suis foofu je suis d'accord.
Je suis d'accord aussi.
Am na ñoo xam dañuy jonge jonge làmmiñ. Foofu d'accord naa.
Jonge làmmiñ am Na.
Jonge làmmiñ am na. Am ñoo xam dañuy toog ak seen copines yi: man dama jonge, man sama jëkkër bu wàccee lii, sama jëkkër bu wàccee laa, alors que ni seen jëkkër bu wàccee, xoolal nii la ñuy def, croiser ndox ba doo ma may ndox ma sangu, déedéet, naan déedéet, mi ngi noonu si waañ bi, añ mi ngi noonu si waañ bi.
Damay seetaan.
Voilà, damay seetaan sama film bi commencé na, même ma seetaan ko.
Commencé Ma seetaan.
Foofu moom je suis d'accord. Am na ñoo xam ne jonge làmmiñ lañ jonge. Te xale jigéen ñi aussi, benn instant jonge dañ ko jël def ko ci habillement. Jean ak body du jonge. Xam nga lan mooy jonge dëgg? Tey baas yu baax yee ngi fi. Nañuy jënd suñuy tissu.
Suñuy tradition, delloo
Voilà, jënd suñuy tissu yu baax. Jonge togg ci la, waxuma la ci gaz mais ci fourneau. Nga dem boyal sa fourneau.
Jël matt sax Def matt.
nga teg. Nga jël booy dem bul jël siwo marché. Jëlal sa leket. Nga teg sa bopp, tagalu teg.
Tagalu teg.
Loolu yëpp ci jonge la. Ngay daagu comme ni mu ko waxee rek.
Def à la Saint-Louisienne.
Nga daagu.
Sama mbokk ndar ndar yi.
Voilà, nga daagu dem marché ñëw togg. Bu la neex nga jël le këriñ rek teg ko, wan ko ni man dama jonge. Lépp ci jonge la. Am na ñoo xamante ne nag jonge, xam nga lan lañ ko def? Kaw lal ba, comme ni mu ko waxee. Après sol nuisette, Sol jean ak body.
Sol. Non, loolu moomuñu ko sax.
Loolu du jonge.
Nuisette yooyu noonu moomuñu ko sax.
Voilà.
N'empêche que c'est bien beau, c'est bien actualité, c'est d'actualité. Mais loolu moomuñu ko. Ñun suñu maam yi lan lañ doon def? Taal cuuraay bi, neex cuuraay bi.
Waaw, muy gilli.
Nga def say say Fer yu baax.
Fer yu baax. Waaw.
Def say lumineuse, suñu fay lamp sax ngay xaw a séen.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi gis? Yooyu yëpp ci la.
Moom moo ne jonge day yóbbu
jigéen àjjana. Nee na Moom moo ko wax.
Moom moo ko wax. Yàlla wax ko, yonent bi wax ko, dafa nekk ci téere. Jonge ci alxuraan la njëkk a nekk, dañ koy wax ci télé bi chaque jour.
Mais dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Mais dañu ne lépp loo mën a def pour sa jëkkër am lu ko neex rek, loolu dugal na la àjjana.
Trouver des lampadaires, yeah. Yenn saa ñu jubóo si kàddu, mbégte feeñ, ñu kaf di ree, ku ne di signe ba ñu wane ne yaa ngi si. Oh là là. Ladies and gentlemen, welcome, bienvenue dans l'univers de Mr POD.
Non mais je suis sans voix, hein. Nañ ko tëj fii, on se retrouve vendredi prochain pour un autre numéro.
État d'esprit. Fode fode pompal seen nopp, tegal sa bande toog nga jàkkaarloo sa vidéo mi njëriñ si sa bopp, nga am si fun, am relax, am si free, beneen état d'esprit. Fode fode.
Problème de gain gel, gain ak mer, gain ak mer.